Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Maa ngi leen sant bu baax ci li ngeen di gëstu si wàllum Guy Marius Sagna, ci li ko dal. Mu doon lu metti vraiment, ndax benn citoyen sénégalais la boo xam ni deful dara. Nekkoon sa siège FRAPP ba nekk jëppal. Mook ay naataangoom ñu mu bokkal mouvement, ñu doon def seen réunion. Ñu fekk ko fa, ni ko vous êtes en état d'arrestation. Biñ ko waxee loolu, mën nañ mu daal di laaj lan laa def ak lan lañ koy toppee. Waxuñu ko dara, ñu ne ko daal vous êtes en état d'arrestation, daal di koy jël, daal di koy yóbbu gendarmerie bu Colobane, section de recherche. Bi ñu demee foofu, mu daal di woo avocat yi, ñu daal di ñëw toog, ñu fekk audition bi, ñu fekk ko. Biñ ko laajee ni ko waaw yow, ñu ni ko daal, mu ni lan la def ak ban infraction la def ba xam ni jar na procureur di yónnee pour ñu jëli ko. Ndax si li ñu xam ci yoon mooy procureur bu lay jël si lu mooy da nga def infraction, ñu soxla la, yoon soxla la ci wàllum infraction boo def, parce que procureur ministère public la, te ministère public ay infraction lay topp di ko saytu ba pare di ci def ay daan. Bi mu laajtee infraction bi, ñun tam avocat yi ñu insisté laajte ban infraction la def à la loi pénale. Ñu ni ñu amuñu infraction, dañ ni rek procureur nee nañ ko jàpp, entendre ko, yóbbu ko ci procureur, yóbbu ko tribunal. Loolu daal lañ ci am ba fi ñu toll nii. Waxuñu infraction bu Guy Marius Sagna def, waxuñu dara dara daan loo xam ne toppee nañ ko, dañ ko jël daal yóbbu téye nar defeere. Loolu daal si tënk daal moom la ñu amagum ci affaire bi.
Waaye tamit am na yu ñuy ruumandaat, ñu ne sortie bu mu defoon bi Tanor làkko, waaye tamit ak conférence de presse bu ay partisans def démb ne France day préparer attentat Sénégal, yooyu tamit mën na ko jural li mu nekkee tey wala.
Waaw, loolu yëpp bu dafa am si wàllu interrogatoire loo xam ni dafa am code pénal moo ko prévoir. Nit boo koy téye nank en état d'arrestation ba di ko notifier ak garde à vue, dafa am ci loo koy teg. Loolu nga koy teg mooy infraction. Boo ko ne def nga lii, def nga lii, def nga lii, da nga ko naan biñ ko defee loolu yoon dala ci daan ci lii dafa nekk infraction ci lu leer. Mais ba léegi defuñu loolu. Bu ñu noon infraction bi lañ koy toppee, ñu xam. Am na conférence de presse, am na poste yu mu def. Guy Marius Sagna, c'est un activiste, c'est un homme qui a tout, koo xam ne dafay am chaque fois day ay position yoo xam ni mën na déranger, mën na neex ñenn ñi ko mën na naqat ñenn ñi. Wante lu ci mënti am mooy li wóoru ba wóoru mooy bu fekkee da nga téye nit ci gendarmerie war ko yóbbu tribunal, da nga ko naan infraction bii nga def. Te ba léegi ñun loolu la ñu amul. Ba léegi waxuñu ko lan mooy infraction bi, donte def na ay poste, donte am na ay avis, donte def na conférence de presse. Li mënul ñàkk mooy ñu wax infraction, te loolu moo amul. Nit nag boo koy jël di ko téye di ko yóbbu sa tribunal ba nar ko àtte sax, li ngay njëkk def mooy li la yoon njëkk teg comme obligation mooy nga wax infraction bi, te loolu la ñu amagul ba léegi daal seen toll ba léegi.
Waaye it dañoo jot ay xibaar ñu ne daal moom ak Yakham Mbaye jot nañu jote ba ñu wecc ba Yakham Mbaye yónnee ko benn message bi nga xam ne nii daal taxu koo tegginu. Yéen jot ngeen ci loolu?
Waaw, am na, jot nañ si waxtaan ci lu mel noonu. Loolu moom lu loo xam ni la ab dégg nañ ko, lu am la, te li si war def yëpp, li ñu si war def yëpp dinañ ko def. Dañuy bàyyi liy jàll rek, mais li ñu si war a def yëpp nañ ko def. Loolu moom lu ñu naqarlu la, ndax te Sénégalais bu ñuy wax vraiment war nañ mën a waxan ci teggin, ci ak yar, te lu ci wàcc rek moom ñun ñu ngi koy waajal pour lijjanti ko.
Waaw, Yakham Mbaye lan la ko wax?
Non, loolu yegguñ si. Bu ñu si yeggee après bàyyi ñu loolu information ba dossier bu foog ñu toog ci liggéey si ba pare ñu waxtaan seeg moom, ñu doog jël décision. Mais am na lu mu ñu waxtaan, ñu jot a waxtaan moom ñun suñu biir, loolu nañ ko lijjanti après.
Déferment bi tamit.
Déferment bi waxtaan nañ ak gendarmerie bi, commandant gendarmerie nee na ñu déferment bi suba lay am, ndax tey guddi na ba pare. Donte jël si nañ ko tey si 11h sax, dañ ko déglu, dañu bàyyi ba ngoon ñu doog ko déglu, ni ko suba lañ lay déféré. Muy loo xam ne naqaru lañ la doon, ndax bu fekkee liñ koy toppee lu am la, boo ko jëlee 11h am nga une heure de temps wala ba midi pour entendre ko, bi ñu sa yóbbu ko procureur, mais dañ ko fay fanaanloo tey ba suba doo ko fa yóbbu.
Jërëjëf maître Sow.
Jërëjëf.
Merci.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.